Commune boo sa programme baaxee, à condition tam aussi tamit nga bañ a tas yaakaaru mbooloo bi, nga bañ a tas yaakaaru population bi comme yi fi xew. Lu tax ñu ànd ak moom? Parce que dañu ko xam avant nit ñee ko xam. Population bu la xamee, commune bi xam la, kon ça veut dire que ñëpp la xam. Bañ ko ba ko population bi xamee, ñun Yàlla def ñun ñu dem ànd ak IPD. Li ma leen njëkk a wax mooy que man moomu ma sama carte, sama mbooloo bi sama ginnaaw ñoo moom sama carte. Parce que tamit du ma bañ fekk seen intérêt nekkoon foofu, du ma bañ parce que ki leen mënal loo xam ne man mënalu ma leen ko te yéene leen ko nekk fi, kon du ma leen ko xañ. Moo tax man ma joxe sama daraje ndax sama population, parce que dama bëgg sama développement population.
Tey daal lan moo ñu fi indi? Lu ñu fi indi mooy nangu invitation Abdourahmane Seck avec le parti IPD bu déposé listam ba ñu accepté ba pare. Ñëpp di naan yéen seen liste moo gën a nekk efficace, moo gën a nekk jeune, seen programme c'est mieux structuré, nuroo na ak suñu programme. Kon dañuy ñëw rejoindre leen, ñu def ko benn liggéey. Parce que tout simplement suñu demee mu am liste ñuy bëri, ñiy jaar fii, ñiy jaar fee, mun na am maire bi fi nekk bu kenn bëggul mu gagné ñëwaat toog wala yeneen liste. Ma xalaat nag, ma ne Abdourahmane, loolu ñun suñ ko amee dinañ la sant.